Ah, plainte na ci ñu xam dëgg ji fu mu féetee, parce que doo xam looy wax en fait.
Façon annoncé nañ ko, parce que ci communiqué bi nga xamante ni moom la CDEPS se rendre public sax, ñoom seen aversion dans cette histoire mooy ki nga xamante journée sans presse bi am na nu ñu koy rappelé léegi, 14 août 2024 la amoon, alors que Farba Ngom ñu ngi ko teg loxo le 25 février 2025. Alors ban lien la war a am ak journaliste yi ba war a nekk ci ginnaaw journée sans presse boobu? Question la boo xamante ni ca boobu la communiqué xëy na samp nañ ko ci jàpp ne sax kàddu yi Cheikh Bara yëkkati, c'était une volonté manifeste de manipuler l'opinion publique, Ahmed.
Waaw, xam nga déjà man moom wax dëgg Yàlla, ku taxaw ne gaa yi layal Ousmane Sonko mënuñoo lay, bu alxamis jotee rek ngeen xam ne maa mën a lay. Man ku wax loolu say wax ban crédit laa koy joxati? Man awmatuma lu may jox sa kër, parce que laykat nga, laykatu benn nit nga. Yow nga ne ñi koy layal mënuñoo lay, yow bés bu alxamis jotee boo ko layalee nit ñi xam ne wala moom sax mu xam ne gaayam yi duñ dara, amuñu xam-xamu lay. Man nag amatuma lu may wax ak yow, wax dëgg Yàlla. Man kooku moom ay waxam du ma ci wax. Li Sénégalais yi laay waxal, li ma leen di wax lenn la, mooy dañoo nekk ak nit yoo xamante ne dañoo am volonté manifeste boo xam ne dañu bëgg nit ñi di leen déglu ñoom kese. Mooy waral ku wax ñu ne la amoo xam-xam, ku wax ñu ne la kooku du nit, dof la, ku wax ñu ne la kooku day fen, alors que ñoom xam nañ fi fenkat yi féete. Mais li tax ñuy wax loolu, parce que bëgguñu nit ñi am possibilité de discerner les choses, am esprit de discernement, ñu poser le pour et le contre, nit ñi tànn. Xam nga ñun ñuy wax nii ñëpp, amul kenn muy ngeer, muy faal, muy feuse, musuma dégg kenn toog fi ne gars yi gëm leen li may wax par force. Gars yi dañuy wax bàyyi la nga dem nga utiliser sa xel, nga tànn li baax ak li bon. Ñoom nag dañoo bëgg gars yi gëm leen par force, ba ñi nga xam ne dañuy wax lu wuuteeg ñoom li ñuy wax, bëgguñu nit ñi di déglu ñooñu. Loolu kese la mooy waral ñuy wër naan diw moo leen financé, diw moo nekk seen ginnaaw, diw moo def ni, pour que Sénégalais yi bañ ñoo dégluuti, bañ ñoo seetaanati. Alors que malheureusement Sénégalais yi comprendre nañ léegi seen jeu boobu, parce que tout le temps li may wax, képp ku ne la par exemple Abdou Nguer dañ koy fay, mais na la wan ki fay Abdou Nguer ak ñaata la ko fay, parce que bu capable xam ne dañ koy fay, war naa capable xam ki ko fay. Mais toog naan nit ñi dañ leen di fay, chroniqueurs yi daa am ku nekk seen ginnaaw, boo leen laajee kan la duñ la ko wax, boo leen laajee fan la duñ la ko wax, boo leen laajee montant duñ la ko wax, lépp teg ko ci yàq der pour que Sénégalais yi bañ a dégloon. Donc kooku nag ci yooyu la ne, Cheikh Bara Ndiaye moom ci yooyu la ne. Man mais ci mën a fenam gi, ñun plateau bi ban weer la waxoon ne dootuñu xëy?
Moo waxoon luñ fayeeku fajoo ko, moo ko waxoon de.
Fii de feebar bi fi gën a mag bi fi am
Man boobu ba tey dew ma sax hôpital man far bay faju.
Feebar bu fi gën a am grippe bi fi gën a mag bi fi am grippe la, te dañ koo wàllante.
Waaw.
Ñun ñoo ko wàllante suñu biir. Nga war a xam ne kii musul wax dëgg. Ba at mi dooree la, ba émission bi dooree la commencé bëgg Sénégalais yi bañ ñoo seetaan. Mu wax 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 faalewuñu ko, mu provoqué faalewuñu ko, ca coowal oto la mu jénn menacé ñu ouvertement ne lu ne am na du ci demante yoon, du ci demante fenn, moom am na façon bu mu koy fajee. Ñu ne ko nan la, mu ne ñoom bu soobee Yàlla lu ñu liggéey
fajoo liggéey fajoo ko li de la waxoon.
Boobu léegi ñu ngi xëy.
Mais Abdou, li Cheikh Bara wax démb, est-ce que du confirmer les propos, je me rappelle, du premier ministre fële ci hémicycle ba? On se rappelle que waxoon na d'une manière peut-être très maquillée wax yu mel nii jamono yi muy naan xam nañu ñi nga xamante ne ay hommes politiques ñoo nekk seen ginnaaw di leen fay, ñooñu itam dinañu jug ci ñoom. Tey bu turu bu liste tur génnee dafay confirmer xëy na li nga xamante ni Ousmane waxoon na ko dans le passé.
Wax na ko Assemblée nationale sax, jëmale ko ci man, waaye pesub kanam la woon, fajal naa ko sama bopp. Yéen it pesub kanam la, yéen a ko mën a faj.
Yàlla tàkk.
Ndax yéen la jàkkaar lool, pes leen, jiiñ leen ay corrompu ak ay mbëkk xaalis. Ousmane moom dafa Yàlla da ko bind mën wax ju ñaaw, Yàlla bind na ko mën wax ju ñaaw te dàquñu ko ndax ay xale lañu. Moo tax man sama géem ak moom dama koy mën a régler. Mais yéen ñi nga xam ne seeni patron dañoo daj lu ne, lang ay car rapide, ay njaga njaay, dem lu ne dugg nañ ci, def prêt bancaire, def lu ne ba taxawal entreprise bi. Gis nga boo yi ne ci presse bi nii des fois di këll këlle seen patron yi yëpp, fi seen patron yi jaar génn wàll gi sax ñoom jaaru xaaj ba jaaruñu fa. Ñoom dañoo génn fee def quelques stages, ñëw ñu embauché leen, commencé liggéey. Sa patron bi nag dafa bàyyi fee lépp, daan ne damay dem wuti sama yëfu bopp. Lu ne def na ko, tayle na daanaka njabootam. Yow bu dul yow sax nga sóoraale ki nga xam ne moom moo lay ki la boot di bëri, da ngay ñaan mu daan. Bi Pastef ñëwee au pouvoir, génn wàllu xaaju presse, journaliste yu ndaw yëpp, xaaj bi yëpp ñàkk nañ seen liggéey presque. Xaaj bi yëpp te Xaaj bi yëpp ñoo daan topp caravane yi, di ko aimé, di ko statut, di ko bindal ay texte. Tey bi ñu ñëwee, ku rangé wul seen côté, yow dinañ fexe nu ñu def ba indi lay jafe-jafe, ay tolof tolof, parce que rangé woo seen côté. Ñi rangé wu seen côté, gis nga leen. La preuve, tey bi ñu xëyee, ñoom ñi ngi xëy ci journal Les Échos. Mot d'ordre bi ñu jot, ñoom chroniqueur Pastef, dama leen wax yéen, ñoom chroniqueur Pastef, y compris Bara Ndiaye, dañ jot mot d'ordre.
Mot d'ordre bi lan la?
Dem leen songu diw, acca, dem leen songu na fi jéem. Aywa, eh déedéet, Ahmed wax na de ca kawam. Ñoom nii la ñuy joobee, dañ naan leen xëy leen rek, dem leen songu diw, bu leen hésité. Tey ña nga jël Les Échos, yow imaginez organe de presse mën a taf Les Échos, parce que li mu bind mooy le procureur désavoue Yacine Fall. Loolu mu bind noonu de, ña ngay jël journal ba tapp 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 tapp, waaye Sénégal yëpp day leen xëy di jënd Les Échos, kenn moom. Bu laa leen fàtte nag, en bañ amaloon Les Échos moo génne woon coow Sweet Beauté la.
Moo ci njëkk a wax.
En boobu lañ ko amal, waaye bu leen leen faale. Ñoom nag nii la ñuy def, te ñi koy def, boo xoolee seen ñi koy jàllale yëpp, ñi koy jàllale ko def yëpp, mooy ñi rangé wu ci ñoom. Ñoom ñëpp kenn amu ci problème. Fexe nañ ba leen habillé, di leen sañseel, di leen joxub xaalis, ñuy yaakaar yimbe gor su wax ñun la demal xas ko. Léegi nag étiquette boobu lañ bëgg a jël, étiquette boobu lañ bëgg a jël bu ko tappal ñi nga xam ne nag dañuy wax seen xalaat ni ñu ko sentiré, dañuy topp information li askan bi bëgg la ñuy jox askan bi. Déedéet, ñu ne ñooñu waruñoo wax parce que dañ leen di fay, waaye ñun suñu nit ñi nga xam ne ñun ñoo leen di fay, ki bu leen kenn tudd, ñiy waxal Pastef yi kenn waxu ci ngir Yàlla. Ku ci nekk da ngay wax wax pour am luñ la jox, wax ngir am foo tëdd, wax ngir am loo lekk. Bu ñu waxul duñ lekk. Ñooñu buñ jàppalewul Pastef, kenn amul ci sañ-sañu Pastef def dara nga ne ànduma ci. Ñoom ay wii wii lañ pare nag, ñoom ñoo ñëw tudde seen bopp nag ne ñoom ay journaliste lañ. Yee yaay, ku leen ne xas, parce que Cheikh Yérim Seck bu waxee nga génn xas.
Non, journaliste parti, xam nga Abdou, mën nga ko woowee yow journaliste, mais journaliste yi nga xamante ni dañuy jël part, ñooñu peut-être ay militants la ñu leen di woowee, parce que defuñu journaliste.
ñoom ñoo Tuddee seen bopp journaliste. Génne naa leen ci.
Kon ñooñu bokk.
Man dama leen a tuddee ñoo xam ne dañ leen dem leen yàq deru nit, maanaam li ñuy jiiñ nit ñi ci ñoom la ne. Seen groupe WhatsApp bi ñu leen dajale ñoom ñëpp, di leen jox texte yi li ñu war a wax suba. Yàgg naa ko wax, nee naa leen chroniqueur Pastef ci groupe WhatsApp lañ leen dugal. Moo doon bi dañ koy jot en temps réel. Ki ñu war a song suba dañ koy fanaanoo, ku ne xool noo ko songee, maanaam ni ngay fanaanoo si juge bi ñu war a waxtaanee nii, di xool nan laa koy traité, di def nii, di def say triangle, di wut ay information. Ñoom dañuy noonu la ñuy jotee Ameth Ndoye nan lañ ko war a songee suba. Ku nekk boo tëddee nga fanaanoo ko. Bu ñu xëyee, ñii sans limite ji, ñii wuti fële ca Kéweloo ja, ñii xalaat TV wu ji, ñii dem ci Ahmed Aïdara, ñëpp tasaaroo, ñii dem ci Solo Média, ñëpp tas.
Ba ci commune yu ndaw ndawaan.
Yu ndaw ndawaan, même seen
léegi dañ faa créé mafia kàcc.
Waaw, même seen YouTube yi ndaw yi fa la ñu jëm. Léegi nag fa la ñuy dem song ki ñu war a song. Buñ xëyee mel ne na ma Yàlla baal, ay xaj yu gis yàpp mbow mbow.